Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki kippaangu Alxaqu Saabit, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaanal sëñ Mouhamadou Kama Thiaw, suñ borom doole ko tawfiq. Di wax ne wopp yi mu andi mooy silsila yi muy topp am na solo lool. Waaw, ndax it nag ca dëgg-dëgg am na ñu muy jàddloo. Ndeysaan, xam nga ku xamul dara moom boo jàkkaarloog boroomu xel, ndax Cheikh Mbacke Sakho ñu bàyyi xel ne boroomum xel la, loolu moom kenn mënu ko ko bañal. Xam-xam kay la amut, boroomi neen la tamit, mooy taxawul ci dara lu wér. Ni ko sëñ Modou Kama waxee nag, tabarkàlla, sëñ Modou Kama ma lay xamal ne Cheikh Mbacke Sakho mii bi muy doog a tàmbali, man bokkoon naa ci ñi ko daal laabiire. Maa ngi fàttaliku daana ma woo téléphone lu jege waxtu wala lu ko ëpp, dama teewloo tut, nga xam ne man damay wax ba sama crédit jeex, gannaaw ba moom woo ma daanaka wax a wax ba su ma juumu sax dana ëpp yaari waxtu, 2 heures de temps. Loolu nag daanaka daana nekk bis bu set daanaka. Waaw, mooy nag jamono yi nga xam ne daa waxoon ne moom murid la, waaye murid gi ni ko sëñ Tuubaa taxawale woon daa bokkut ak léegi li xew. Kon moom daana ma woolu baari di am yu muy yim daal leerlu ci man ak njuumte yu muy def, ma di ko ci jubbandi di ko génne, yim jàppoon ne nii la ma di ko jubbandi ko wan ay tegtal. Waaye nag damaa dem ba gis ne moom lam nekkoon, man damaa jàppoon ne dama koy, man maa ngi koy dimbale ngir mu jéem a génn, dafa bëgg a génn. Waaye ma gis na nag léegi ni muy def mooy léegi moom amutoon xam-xam, léegi day dimbandikoo lim may laaj, léegi da koy dimbandikoo ci geneen anam. Waaw, maanaam man li ma koy jox ngir di ko jéem a laabire, di ko jox ay tegtal, ay masaadir rek, ay delluwaay, moom léegi loolu ma damay dégg nag muy def ay direct, jël loolu ma ko joxoon nag ñëw di ci contrat yoonu lislaam yi daanaka rek ak sunna. Ma xam ne ah kon kat kii ndekete man li ma koy jàng man maa ngi def musiba, man maa ngi jàpp ne dama koy dimbali, ndekete moom mi ngi jàng ci man. Bu demee ci mbooloo ma la ma ko jàngaloon lépp, lañ waxtaan lépp, loolu ñëw def ko ay argument wala ba noppi wëlbati ko nag, mel ne ku ma ciy xeexaat, di ci xeexaat man li nga xam ne moom laa jàpp ne mooy yoon wu jub bi. Waaw, looloo tax nag ginnaaw bi ma lànk nag léegi nangootuma koon, waaye loola yàggoon na. Xam naa ne demoon na ba soxnaam sax xam ma, ndax jamono jooju am na ñu ko daa woo di ko saaga, demoon na ba nanguut a jël appel yëpp, waaye demoon na ba xàmmee sama appel, soxna su ma ko masaan jot rek daf may xàmmee. Tabarkàlla, boobaa nag mooy jamono yi mu tàmbalee nag di xaw a woote ak mujaddid. Waaye dafa xàmmoon sama numéro, su noppee daf may woo bu gudd sax. Ginnaaw bi nag laa xam ne kon ndekete kii daf may jëfandikoo ngir li ma koy jàngal, da koy jëfandikoo ci geneen anam, mel ne moom da koo jàng fekk yow da koo gëstu dong, ndax moom noonu lay doxee. Li muy wax yëpp ay gëstu yum gëstu la, ak dellu ci ñi nga xam ne ay mustasriquun lañ wax. Maanaam Cheikh Mbacke sax argument yi muy wax nii boo gisee mu tegu ci xel mooy benn, moom yeewu na, jàng na tubaab, léegi nag day dem nag day gëstu ci internet bi mustasriquun yi nga xam dañuy diingat sunna yooyu, moom ci ñoom lay aay yi ñuy jëfandikoo ak lépp moom lay gaaw jël. Su ko defee nag daal di koy jàng ba mokkal ko, nga xam ne bu toogee ci plateau dana ko mën a tari. Bu njëkk dawul mën a tari alxuraan, déedéet, bu njëkk mënu ko woon. Waaye ginnaaw bi mu xamee ne handicap la ñu koy ci kii, ci la gaaw njëkkante nag bala moo waxte benn aaya. Fi ne aaya yi muy jàng yëpp ci plateau day fekk mu xam ko ba man ko yàgg koo wax. Du aaya boo xam daa jekki-jekki wax ko nii nga xam ne comme ni ku mokkal alxuraan wala ku ko miin def, déedéet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal waq, di leen baal, di ñaan sun borom Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla ñu defal ak sellal ak jubluwaay gu rafet gu dëggu ci sunu wax ak sunu jëf. Yàlla musal ñu ci jóg di xeeb nit wala di dal ci kawam rek ngir suufel ko ak bañ loo ko nit ñi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla may ñu itam ak dëgërug lépp luy caaxaan ak fu mën di jóge, ñu mën koo xeex, mën koo moytuloo doomu aadama yi ngir ñu bañ a wàcc yoonu Yàlla bi subhaanahu wa taala.
Ñu dellusiwaat ak yéen nag ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy amal ci gaaral mbiri kii ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho. Ba ñuy tàmbali nag dañu affiché woon sax ne jubbanti wala tontu, man ma ne déedéet, ndax amut masala bu dox suñ diggante buñ ko war a tontu. Li war a am mooy nit ñi xam kii mooy kan, yoon wii mu jaar mooy wan. Bokk na ci silsile bi itam ñu wone ñi mosoon a jaar ci yoon wii fan lañu teeree ji. Loolu bokk na ci, amut ku ci réussir. Bokk na ci silsile bi itam ñu xamle kii di Cheikh Mbacke Sakho fii la tàmbalee, ba muy tàmbalee lii la doon wax, bi muy teeral lii lay wax. Kon jarul yàkkamti pour wax ñëwal ci palab sàngam nga waxee fa, ndax dafa am cheminement buñ nekk, maanaam fii ñu tàmbalee ak fii la tàmbalee, faaw kon danañ yegg fam teeree ji. Kon benn par benn lañ koy def ba bañuy àgg fa njëm. Tey nag taxawaay biñ war a amal du bu ñu xaaroon, bokkul woon ci sunu programme, waaye Cheikh Mbacke Sakho moo ñu kar ci yoon wi, kon faaw ñu taxaw. Kar gi mooy lan? Mooy ñaari taxawaay yiñ amaloon ci gannaaw. Dama xamul ban lañ ko ci jox pour mu déglu ko, wala itam buñ ko ci jox ban audio lañ ko ci jox ba mu déglu ko, ba daati def nag benn 18 minutes boo xam ne dafay leeral ñàkk solos lii may def man. Sama njort gu rafet nag li ma jàpp mooy man li may def wala li ma def xamu ci dara, wala boog dégluwu ci dara, ndax lim wax ak li ma def dañoo bokkul dara. Moo tax ma jàpp ne amaana dafa bokk ci nit ñi nga xam ne bu nit di wax ci ñoom duñ la déglu, dañ lay tontu rek noonu. Wala mu bokk ci ñi nga xam ne dañ lay déglu ba xam fi nga jëm, ñu xam ne fi nga jëm du baax, ñu soofantal ko, wane ne yow jaaroo ci dara, li ngay def ay waxi caaxaan la. Wala ñi nga xam ne tuuti la ñuy déglu ci benn mbir daa ci tëb tontu. Waaye buñ ci mënti am daal, ñun li ñu def ak li muy wax dara lañ bokk. Moo tax nag duñu dem, mënuñu dem, ndax comme kar nañu faaw ñu taxaw leeral li ñuy def lan la, door a continuer fi ñu yemoon. Ndax moom li mu wax mooy man dama ñëw fekk koo xam ne dafa am ay xalaat, xalaat yooyu bis bu ne mën naa am xalaat bu gën a wér wi mu amoon, mu bàyyi wam amoon jàpp ca woowa, doxaat ba amaat beneen xalaat bu gën a wér, mu bàyyi bi mu amoon daati jàpp ca booba di continuer. Man nag ngir bëgg koo gàkkal, ma dem jëli xalaat yam amoon bu jëkk di ko toppee tey. Loolu mooy maanaam ci tënk li mu wax moom, maanaam c'est-à-dire li ma def amul solo parce que yii may indi yëpp ay xalaatam la woon, mais bu yàgg mu jóge ca amaat yeneen xalaat, jóge ca amaat yeneen ba mu agsi xalaat yi mu am tey. Yii yëpp nag Yàlla moo ko ci dimbali, dégg nga, muy jóge ci benn xalaat di tax di tuxu di dem ci beneen. Wallaay bu doon looloo kenn du weranteeg, xantaa man mii dama amoon i xalaat démb yoo xam ne sànni naa ko ci àll ba jàppaat yeneen. Man ñun ñëpp àdduna bi yëpp noonu la ñëpp di doxi di. Li ma gëm tey du moom laa mosoon a gëm nag. Am na lu ma gëm tey dama ko weddi woon, am na lu ma weddi tey dama ko gëmoon.
Te daanaa ko wax wala daanaa ko def. Kooku àdduna bi yëpp ñëpp noonu lay doxee. Kon di topp nit ca xalaat yam amoon démb tem bàyyi ko tey, kenn toppewula ko. Dafa am leneen luñ la toppee loo xam ne yow bi ngay tontu 18 minutes yëpp waxoo ci dara ci yeneen yooyu. Mooy ñun lañ lay toppee mooy yebal gi la Yàlla yebal. Ba noppi ci biir yebal gi lépp looy def wala lépp looy wax di ko def ay vidéo ci ndigalu Yàlla la, moo la ko sante noonu. Nga xëy gëm dara ci ndigalal Yàlla, xëy weddi dara ci ndigalal Yàlla. Jafe-jafe bi foofu la ne. Bu doon say xalaati bopp rek amul problème, waaye xalaat yi ci Yàlla la jóge moo tax. Kon sunu diggante ak Cheikh Mbacke du ko amoon xalaat xëy suba gis lu gën a wér bàyyi xalaat bi mu amoon démb jàpp ci xalaatu tayam. Loolu du sunu problème, ndax loolu moom la Yàlla bindee doomu aadama. Doomu aadama dafa war a gëstu boppam, di gëstu ab gëm-gëmam ak i mbiram. Su gisee lu ko gën a wér mu bàyyi lim jàppoon jàpp ci la gën a wér. Loolu lañ sant jullit bu ne. Moo tax nit bu jàppee ci dara kenn du ne ko danga ko gëmoon. Xanaa kon dañuy topp wahabi yu ne yëpp, kon la ñu ne gëmoon nga wird wala gëmoon nga nangam. Gëmoon nga ko, waaye tey gis nga lu ko gën a wér nga bàyyi wird wi jàpp ci la gën a wér. Kenn du ko toppee kenn. Koo gis fii ci gaa yi am na lum gëmoon, waaye daa xëy suba weddi ko, gëm leneen lu ko gën a wér. Yow itam boo defee loolu kenn du la ci yedd. Dangaa gëmoon ne sunna moo fi ne, nga jekk-jekk gëm ne sunna wérul. Bu doon looloo rek nag mu neex, waaye yi nga jot a gëm yépp bu ne ba nga koy gëm danga wax ne Yàlla la ko wax, moo la ko sant pour nga koy xamle nii, moo la sant pour ngay défendre diine ji ak di ko yeesalaatal diineem. Problème bi foofu la ne. Yàllaa la sant nga yeesal diine ji. Bim la koy sant nag daf laa sant nga waxee ko nii nga koy waxee. Ma déglu na nga koy waxee, nga naan sunna dañ ko war a défendre, sunna daa wér, sunna daa nàngam, te loolu nga ne ci ndigalal Yàlla la. Waaw, nga dox di dox di dox ba mu yàgg nga daal di ne sunna wératul, loolu ci ndigalu kan la? Kon dof dof lu amul maanaa, sakk-sakk lu itam jaru ko. Li ñuy wax dafa leer naññ, du caagéene da nga am gëm-gëm xëy weddi gëm-gëm boobu. Xataa man la ma gëmoon démb sax gëwma ko tey. Waaye su fekkee démb ba ma koy gëm dama ne Yàlla ma ko wax de naa ko gëmee nii waxee ko nii, doxaat ay fan bëgg a gëm leneen. Waaw, war naa leeral nit ñi ne leen leneen lii ma gëm nii ci ndigalu kan la. Bu fekkee ne ci ndigalu Yàlla la, contradiction dafa am. Mooy Yàllaa ma digaloon ma koy défendre te Yàllaa ma digal ma koy xeex, munta nekk. Wala boog mu fekk ne tey Yàlla moo ma digaloon démb, waaye tey nag sama doxalinu bopp laay dox. Wala nga wax ne dama doon fen, Yàlla mosuma digal dara. Faw benn ci yi am ci. Loolu mooy mbir mi. Mbir mi du ay xalaat yoo xam ne day yees, dama amoon lii après ma am influence, dégg nga, soufisme, après ma dugg ci li après. Bu doon yow sa xalaati bopp rek amul problème, wante da nga koo def lépp ci ndigali Yàlla. Tey nag xam naa wax ji du gudd, li nga ñu taxawloo rek moo tax ñu taxaw. Dañ lay indil nag maanaam topp vidéo yépp ba 18. Xam nga yaa ngi woo nit ñi ci ñëw leen ci 27, ñëw leen ci 21. Foofa laay waxee Alxuraan kese yi ci jiitu, kon maa ko fa bàyyi, mais méngoowut ak sama gëm-gëmu tey. Waaye yi jiitu ci ndigalu Yàlla la woon.
Problème bi yépp foofu la ne. La jiitu yow yaa wax ci sa làmmiñ ne Yàllaa la ko sant nga waxee ko noonu. Kon boo xëyee tey la la Yàlla waxoon ne waxee ko nii, défendre ko nii, wooteel ci nii, sant la ko, jotal la ngay jotal, ba mu yàgg nga bàyyi li nga doon jotal, yow waxuma la bàyyi ko sax waaye di ko xeex. Waaw, xeex googu wala défendre ga ban moo ci ndigalu Yàlla bu jiitu ba moom, te mooy défendre gi moom ci ndigalu Yàlla la, yaa ko wax mu leer. Léegi bu mujj bii nag dangaa bàyyee wax baatu ndigalu Yàlla, baatu Yàllaa ma yebal, Yàllaa ma yeesal loo diine ji, moo ma sant ma waxee ko nii, loolu daa génneetul sa làmmiñ. Damaa xamatul nag ba xam maanaam Yàlla dalaa yónneetul nga yàq lam la yónni woon, wala dalaa mustu yónni nga am say xalaati bopp rek. Comme ni nga waxee mooy sama xalaat laa doon topp, wante bokkut ak li nekk ci say audio. Li nekk say audio mooy Yàllaa ma sant, Yàllaa ma wax. Man nag bu ma lay topp loolu laa lay toppee, toppee ma la ko amoon xalaat bàyyi ko de, dama laa topp ku wax ne Yàllaa ma yónni, loolu laa la toppee man. Pour nga leeral ñu nag Yàlla yónni gim la yónni woon ngay défendre sunna, dalaa yónniwaat beneen yónni pour ngay xeex sunna wala loolu booy leeral loolu ngay leeral, booy leeral del wax yebal gi la Yàlla yebaloon dee ko tudd. Foofu la mbir mi nekk. Léegi nag man dinaa la indil audio bu nekk vidéo sàngam lii nga fa wax, nga xam ne yow ba nga daa tàmbalee wax ne Yàllaa ma yebal du tey, ci vidéo yu jëkk yi la la Yàlla yebaloon. Waaw, vidéo yi jëkk yëpp ngay défendre sunna, di ko défendre, di ko baaxal, di baaxal, di doxal, di doxal ba 18 nga tëj lépp ne woote baa ngi nii, lépp nag na ko ñëpp jot, képp ko ci amatoo lay. Dégg nga, ku deful loolu da nga am digg sa digganteeg sa borom, Yàlla dina la ko laaj, Yàlla li ma jotaloon nag jotal naa ko. Te yow la nga wax ne jotal nga ko ci ndigalu Yàlla lépp défendre sunna la. Kon ba nga tàmbalee ibbiwaat beneen chapitre di xeex, beneen série di xeex sunna, loolu ci ndigalu kan la? Loolu mooy laaj bi.
Suñ borom moo ma dimbalal boppam ci mbaaxam ak yërmande, leeralal ma li ñuy wax diine lenn la, leeralal ma ay ndawam naka lañ doonee benn, ma denc loolu ba set, lii leer ma naññ, mu leeralal ma ko ba mu leer ma naññ, ma dem ba denc lii ba set, mu di ma ko wax loolu, moo tax ma ci di ko wax.
Lii vidéo 5 la, nga wax ne Yàlla moo la leeralal mbir yépp ba mu leer ci yow naññ. Du woon affaire Alxuraan sax booba, daf la leeralal ni ay ndawam nekkee benn, diine yépp benn, lislaam du tey, tàmbali na bu yàgg. Maanaam da ngay wax loo xam ne da ngaa jàpp ne yow rek yaa ko xam, bañ xamee ne lislaam benn lislaam la, ci la ñépp nekkoon, loolu du tey. Waaye Yàlla leeralal la loolu ba mu leer ci yow naññ, nga xam ne ndaw yépp benn la, ay pàcc-pàcc yi baaxut, Yàlla leerala ba mu leer, mu di la ko wax loo, maanaam mu ne la nga wax nit ñi lii, ngay wax loolu di wax ne pàcc-pàcc daa nga pàcc-pàcc baaxul, kir wërta nekk ci benn pàcc. Min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan wala takunu min al mushrikin. Yooyu la Yàlla doon wax loo, yaa ngi ko doon wax kon ci ndigalam. Kon d'accord naa ne xeex gi nga doon xeex tariixa yi ak xeex gi nga doon xeex pàcc-pàcc yeeg xarakaat yi, yooyu ci ndigalu Yàlla la, d'accord naa. Waaye kon yaa maa ngi d'accord ne yaa ngi doon xeex ci xalaatoo, du woon sa xalaat, yaa ngi doon xeex ci ndigalal Yàlla nga doon xeex. Vidéo 5 ci ndigalal Yàlla.
Ak ku mënti mel, ak nu mënti mel, ak lu mënti am, ak dara duñ ko mën a jox ci àdduna, lii may wax nii mënu koo teggi ci dara, ndax du sama wax. Kon nit ki bu mu nax boppam Yàlla.
Lii itam vidéo 7 la, nga wax ne yow li ngay wax du waxu kenn, waxu Yàlla la. Lu waay am xam-xam xam-xam, lu waay garaaw garaaw, lu waay mën a def, lu mën a doon, munu cee teggi virgule, munu cee tontu dara, munu cee weddi dara, ndax du sa wax, waxu Yàlla la. Kon man ba ma xamee ne Maanaam ci Alxuraan ngay tibbee, tibbee woo feneen du tey. Ñun liñ lay toppee mooy li ngay wax te mu tëkk ci ndigalul Yàlla, te Yàlla sant la ko, te ci biir cant googu mu la ko sant, ci biir ngay défendre sunna su yonent bi di ko leeral. Xam nañ bu yàgg ba ngay tàmbali Alxuraan moom nga teg ci kanam di ko sukkandikoo woo dara leneen, waaye booba mënoo woon a bàyyi sunna, te sunna soosu nga doon wax nañ ci jàpp, nañ ca ngoy, yaa ngi ko doon def ci ndigalal Yàlla, wala boog ndigal googu du woon dëgg, yow yaa ko doon waxal sa bopp. Man Yàlla bi nga askanoo di wax ci turam, loolu mooy toppe bi. Du caagee ne da nga doon tudd baatu sunna tey tuddatoo ko, déedéet. Nga ne lii ngay wax kenn mënu cee teggi dara. Kon la nga doon défendre sunna, la nga doon wax ne sunna rek mooy dëgg, yonent bi rek mooy dëgg, loolu kenn mënu cee teggi dara, virgule kenn mënu ko cee teggi, ndax loola da nga ko doon leeral ci biir Alxuraan nga ko doon leerale de. Maanaam yonent bi niñ ko war a toppee yaa ngi ko doon leeral ci biir Alxuraan, wane ne yonent moo war a leeral, yaa ngi ko doon leeral ci biir Alxuraan. Dégg nga, illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Maanaam yonent bi dafa ñëw ngir di leeral Alxuraan, loolu yaa ko daan wax di ko firi ci Alxuraan. Yonent mooy ñëw li yubayyina lahum, di leen leeralal waxu Yàlla. Te yow booba ba ngay wax loola, yaa ngi doon wax loola say kàddu ci ndigalal Yàlla. Yàlla la ko wax loo nga ko doon wax, Yàlla la jox ndigal pour nga yeesal diine ji. Loola tàmbali nga ko bu yàgg. Ñun fañ lay toppe nag mooy baatu ci ndigalal Yàlla ak Yàlla ma ko wax loo. Kon Yàlla moo la doon wax loo ne sunna lu wér la, Yàlla moo la wax loo ne yonent am na sunna, Yàlla moo la doon wax loo ne sunna lu baax la, Yàlla moo la doon wax loo ne yonent mooy leeral Alxuraan, Yàlla moo la doon wax, Yàlla moo la wax loo. Fu accusé bi foofu la nekk.
Cheikh Mbacke Sakho mii du dara, jaamu bi Yàlla képp la bu Yàlla nangul ak njaamam, moom du dara te wuututa doon leneen. Li muy wax nii du xam-xamam, du njàmbaaram, du dara. Li ma suñ borom dimbalee la, leeral ma ko bam leer, moo koy waxloo.
Lii itam vidéo 12 la, nga leeral ne yow li ngay wax lépp du sa xam-xam, du dara, lépp ci Yàlla rek la jóge. Maanaam Yàllaa la ko leeralal ba mu leer la nàññ, mu la koy wax loo, sant la nga wax ko te waxee ko nii mu la ko waxee nag, nim la ko leeralale nga koy waxee noonu. Yàllaa ma yabal, Yàllaa ma wax, Yàllaa ma ko leeralal, Yàllaa ma nangam, loolu du jeex, du xaaj ci wax yi. Waaw, ku Yàlla yabal ngir nga yeesal diine ji, mu lay leeralal ay mbir, di la ko leeral, di la ko wax pour nga koy waxee noona, te ci biir la nga doon wax mooy li ngay weddi tey. Kon da ngay weddi la la Yàlla yónni woon, la la Yàlla yabaloon pour nga wax ko nit ñi, la la Yàlla leeralaloon, la la Yàlla waxoon nga waxee ko noonu, loolu ngay weddiwaat. Mbaadu Yàlla dalaa wu musul woon a wax dara.
Cheikh Mbacke Sakho mii moom li muy wax, li ma koy waxee jamono bu ne, li muy wax moom du ci dara, li ko boromam wax loo képp lay wax. Te wax jii may wax day li ma leer te wóor sama diggante ak sama borom, ku koy moytandiku ba bàyyi ko fii, sikki sàkk amu ci. Lu ñu la mënti jiiñ, ku la yaakaar ci loola su ëllëgee yuux dana jibee foofa, sikki sàkk amu ci.
Lii itam vidéo 9 la, nga ne li ngay wax du dara, Yàlla lim la wax loo rek loolu ngay wax, lim la sant pour nga wax ko loolu rek ngay wax. Te kon li ñuy jàpp mooy moo la sant nga wax ne sunna lu wér la, moo la sant nga jële fi tariixa yépp sànni leen ngir yi wérul, tariixa yi wérul, gis-gisu saxaaba yi du dëgg, ijtihaad amut, Yépp moo la ko sant, moo la sant itam ngay wax ne kon Alxuraan rek moo wér ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu nga doon wax te ne ci ndigalal Yàlla la tege, loola daa juuyoog lii ngay woote tey. Kon ndigalul Yàlla bële moo wér, nga xam ne lii ngay wax tey wérut, wala ndigal Yàlla daa musul woon a am, Yàlla dalaa mus a sant dara. Faaw nga wax ci lu leer.
Te it tënku ci Alxuraan képp dañoo jàpp ne loolu doyut, te fekk na loolu dara waralu ko lu dul ñàkk gi ñàkk am lu leer ci Alxuraan. Alxuraan ñàkk gi mu leen ñàkk leer moo tax nit ñi di leen ci booleel lu ne, nga xam ne dañ la ci booleel wird, dañ la ci booleel lu ne, lu ne dañ la ko ci booleel ngir rek bëgg li nga xam ne moo nekk ci yow mu faju, te fekk na nit ku ne la lay faj mu ngi ci Alxuraan.
Kon man du 27 wala 28 moo may wax ne Cheikh Mbacke de dafa sukkandiku ci alxuraanu kese. Man démb laa xam Alxuraan ji ngay sukkandiku, yàgg nga ko wax itam ne Alxuraan kese kese mooy solution bi. La taxoon nit ñi doon la tuumaal quraani yu naan quraani nga bu yàgg booba ak seegoo ci vidéo 27. Léegi nag booba Alxuraan kese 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 mooy solution bi. Yaa xamut woon fooy taxaw kay, da ngay dox ba ci digg bi nga dugal yonent bi ci biir mbir yi, dox ba mu neex la nga génneewaat ko, te loolu lépp tege ci ndigalal Yàlla. Loolu lañ xamul moom Yàlla moom kañ la tàmbalee di wax di weddi.
Yàlla newu ci, te Cheikh Mbacke Sakho mi it yoonam moom newu ci. Moom dañ koo leeraloo waxloo ko, lañ ko leeraloo waxloo ko, moom dañ koo leeralal waxloo ko, te moom lañ ko leeralal waxloo ko loolu képp lay wax. Danañ gëmam duñ gëm, man mii de sama yoon newu ci, ndax Yàlla lim ma sant leeral la, li waxal boppam ci Alxuraan, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum, lam ci teg fa yudillu llahu man yashaau wa yahdi man yashaa.
Lii itam vidéo 12 la, 12 nga ne Yàlla moo la sant ngay leeral mbir yi nii 12. Kon bu ma woo 27 ba 18 yaa ngi woote ci ndigalul Yàlla. Yàlla moo la sant nga yeesal diine ji, Yàlla moo la sant nga waxee ko nii mu la koy waxee. Yi ma doon génnee ci ay vidéo, ci ay audio yépp di ko enregistré ci say vidéo yépp, mooy maanaam numéro bu nekk daa fekk ne ca numéro booba wax nga ne Yàllaa la yebal ba noppi défendre fa sunna, wax nga ne Yàllaa fa yebal. Maanaam d'accord naa ne bu yàgg nga tàmbali di wax ne tarixa yi wérut moom, loolu da nga koo tàmbalee. Ngir yi wérut da nga koo tàmbalee, yépp da nga koo tàmbalee. Waaye itam bala Yàlla yabalee ngay wax ci ndigalam, di leeral diine ji ci ndigalam, booba da ngaa gëmoon ne Alxuraan ak sunna rek moo wér. Du jaag da ngaa gëmoon ne Yàlla la ko xam nga, bu fekkoon gëm-gëm bi wérut Yàlla daf la war a leeralal ne la affaire bi wérul, xeex ko léegi. Wante Yàlla di la wax ci ndigalam ngay défendre sunna ci ndigalam, bam neex la ngay xeex sunna ci ndigalu kan? Vidéo 12 Yàllaa la yebal, te vidéo 12 yaa ngay défendre di wax ne sunna rek moo wér, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom sunnaam mooy leeral Alxuraan, sunnaam rek lañ war a ngoy, waxu Yàlla waxu yonent moo konte, beneen wax kontewul. Te loolu yaa ngi ko doon def ci ndigalal Yàlla. Waaw, ba ngay weddi loola ci ndigalu kan la?
Day coobare Yàlla. Waaye lu mënti xew, lu ñuy wax lu ne nekkul loo xam ne lu wuuteeg Alxuraan la. Lu ñu wax lu ne Alxuraan la, ndax Alxuraan mooy nattukaay. Lu ñu wax lu ne rek Alxuraan lay doon. Su waroog Alxuraan kenn war koo topp, te ñooñu duñu wax mukk lu waroog Alxuraan. La ñuy wax Alxuraan la, lu wér la, loo xam ne lu suñu borom jàngaleel boppam la ci ab téere, loo xam ne ku dellu ci téere ba gis ko.
Ba ngay gëm ne mujaddid nga, danga ko laytaayoon ne mujaddid du wax lu wuuteeg Alxuraan, lu mu wax rek Alxuraan la. Te lay dëggal loolu itam mooy ba nga daan défendre yonent bi ak naan dañoo war a jàpp ci waxam, te waxam mooy leeral Alxuraan, ci Alxuraan nga doon sukkandiku. Booba waxoo woon lu wuute woon ak Alxuraan de, Da nga doon wax ne loola moo méngoog Alxuraan, loola nga daan wax. Kon yow mosoo génn Alxuraan, même yonent bi ba ngay nangu sunnaam ci Alxuraan a taxoon nga nangu ko. Même lépp xadis boo jël itam yaa ngi delluwaat ci Alxuraan. Mosoo génn Alxuraan de, mosuñu la tuumaal da ngaa bàyyi woon Alxuraan jàpp leneen. Alxuraan nga mos a jàpp, wante waxu yonent moo la daan dimbali. Te loolu nga doon wax ne nit ñi loolu la ñu war a def, te loola nga doon wax yaa ngi ko doon wax ci ndigalal Yàlla, te wax ne amul benn mujaddid buy génn Alxuraan boo xam ne dafay layoo leneen lu dul Alxuraan. Moom lu mu wax rek ci Alxuraan lay dellu. Te booba nga doon leeral yow sag mujaddid, yow sag mujaddid booba la woon. La nga doon leeral ak di ko tëjdiit ci diine ji ak di ko yeesal yépp moo doon Alxuraan ak sunna. Bu fekkoon ci sa xalaati bopp nga ko doon defee amul problème, mën ngaa jékki-jékki xalaat yooyu doyatu la nga am yeneen, waaye loola du woon sa xalaat, da nga ko doon def ci ndigalal Yàlla. Mi ngi mel ne yonent bi doon woote dara ba ci yàgg mu ne li ma doon woote du dëgg. Te kat ba mu doon tàmbali woote mi ngi doon wax ne maa ngi woote ci ndigalal Yàlla, jékki-jékki ne li ma doon woote du dëgg. Xanaa kon lu mu bëgg a wax Yàlla moom? Yow fi mu toll nii li ñu war a laaj mooy lan nga bëgg a tuumaal Yàlla yow? Comme moo la joxoon ndigal ngay défendre, xanaa mun laa joxaat ndigal ngay xeex moom.
Yëpp mënul ànd wér. Li wér leen rek lay doon. Li wér jamono bu ne leen rek lay doon. Te jamono bu ne suñ borom lim nam ma leeral mooy tànn nit indi ko fi di ko leeral loo nit ñi gëm ko ñu ñàkk koo gëm moo ci bokk yëpp. Ñun ñii nag li ñuy wax nii duñ ci dara. Li may wax jamono bu ne li ñu suñ borom leeral la sant ñu di ko leeral. Te li may wax it lu leer la. Ku ko weddi ku ne doo fi indi Alxuraan. Ku ko weddi doo indi waxu Yàlla. Waxu nit ngay wax de. Lii ñuy wax ku koy weddi doo indi waxu Yàlla.
Lii tamit vidéo 17 la. La ngay leeral mooy yow waxoo sa waxi bopp, maanaam ci ndigalal Yàlla ngay doxe, te Yàllaa la sant nga wax lii ngay wax. Ku weddi say wax itam waxu nit da lay indil, waaye du la indil waxu Yàlla. Kon yàgg ngaa nekk koo xam ne Alxuraan kese ngay wax. Moom kay li la war a jaaxal mooy wax yii nga doon wax di défendre sunna ci biir say wax yow, di wane ne waxu yonent bi mooy leeral Alxuraan, di wane ne bu Yàlla waxee aqiimu salaata, yonent mooy leeral nu ñuy jullee. Bu ne Aatu zakata wax ju fasu la, yonent mooy leeral nu ñuy joxe azaka. Nga ne diine ji yépp nag nii lay doxee, yonent ba Yàllaay wax mais yonent tey leeral. Loolu yépp vidéo ya nga ko doon waxee, da nga doon wax ci biir vidéo yi ne lii may wax nag Yàllaa ma ko sant ma waxee ko nii. Léegi nag nga mujj nag daal ne loola nga doon woote te ne ci ndigalal Yàlla la tege du dëgg. Loolu mooy lan laa bëgg xam man.
Waaye nag bàmmeel moom ku fa dugg kan lañ solo woon ci yow la ñuy laaj, mooy ku la mujjee maanaam sariya kenn ngay dox, yow ci sariya ak kan ngay dox, ban nga xam ne sariya buñ jox kan yow ci ngay dox, loolu la ñuy laaj, loolu la ñuy laaj ci bàmmeel. Waaye fee nag ku doon sa imaam la ñuy laaj. Li Yàlla di wax ci Alxuraan ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, noonu mu ko waxee ci yent Yàlla Ibrahim. Ñii suñ borom di jiital ci xarnu yi it ci téeméeri at bu ne ñoom it ñooy imaamu seen jamono ba keroog beneen téeméeri at di ñëwaat suñ borom di yebal beneen imaam. Kon loolu moom bu ci kenn nax boppam. Kenn ku ci nekk jamono am na fi muy tàmbalee, am na fi muy yem. Jamono bu jiitu bi nag moom bi jiitu nii fii la yem moom.
Sa woote bi yépp vidéo yi fi mu tàmbalee ba fi mu taxaw yeesal diine la tudd, maanaam ci yeesal diine ji ak woote ci lislaam ji wér. Ñu ne loolu Cheikh Mbacke ci ndigalu kan nga koy defee? Nga ne ci ndigalu Yàlla. Ñu ne Yàlla la ko sant, nga ne Yàllaa ma ko sant. Est-ce que ni nga koy waxee noonu la ko sante? Nga ne déedéet, ni mu ma ko waxee noonu la, ni mu ma ko waxee noonu mooy nii ma koy waxee nii, nii la ma ko sante. Ñu ne lan nga? Nga ne mujaddid nga. Mujaddid mooy imaam, mooy rasul, maanaam ku Yàlla yabal, dégg nga, di ko waxyu, di ko leeralal ay mbir ngir mu leeralal ko jaam ñi. Kon la nga doon wax ne sunna mooy leeral Alxuraan, sunna moom la ñu war a jàpp, waxu yonent bi ak waxu Yàlla rek moo konte ci diine ji, waxu keneen du konte. Loolu wax yu la woon.
Loolu leeral la woon bu jóge woon ci Yàlla, Yàlla sant la ko ne la leeralee ko nii, yeesalal diine ji, nga ko doon yeesal di taxaw ci Alxuraan ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalal Yàlla. Ba tey bépp vidéo yu ma génnee yépp yi nga xam ne da ngay wax ne sunna mooy li wér, sunna mooy li wér, sunna mooy li wér, sunna mooy li baax, sunna mooy li baax, sunna mooy li baax, mooy leeral Alxuraan, mooy leeral Alxuraan, mooy leeral Alxuraan. Vidéo yi yépp ci biir vidéo yi te mooy yi may indiwaat, maanaam ca 17 ak 5 ak 7 ak 9 ak 12 ak yépp, da nga cey wax ne yii ngay wax yépp yaa ngi koy wax ci ndigalal sa boroom, moo la ko leeral la ba noppi sant la nga waxee ko nii. Moo tax ñu lay topp nag ne la la Yàlla digaloon nga koy waxee nii ci ndigalam, mu leeralal la ko ba mu leer, ne la yeesalal diine ji, nga yeesal ko ba mu yees, ba Alxuraan ak sunna rek taxaw, nga toogaat ba mu neex la nga dajjiwaat ne la nga doon wax du dëgg. Sa wax bu mujj bii te mooy di dajji ci ndigalu kan la? Xam nañ ne bu njëkk ba waxoon nga ne ci ndigalul Yàlla la, mbaadu bu mujj bii ci ndigalul seytaane la.
Liñ ci doon wax du woon lenn rek lu dul leeral lislaam li nga xam ne suñ borom moom la ñu ci dimbale ba noppi sant ñu ñu leeral ko. Xam ne Yàlla dogal na 2015 ba léegi ci loolu la ñu newoon, doon ci def li nga xam ne moom lañ ci war a def ci jamono bu ne ak saa su ne, di ko leeral suñ kem kàttan, kem ni nga xam ne noonu lañ ko mën, maa kem ni nga xam ne noonu la leeree ci ñun. Te képp koo xam ne Yàlla dogal na vidéo yu jiitu, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga seetaan ko, lii nii li nga xam ne moom lañ ci wax it su boobaa dana mën a leer ci yow.
Lii vidéo 18 la, moom itam yaa ngi cey leeral ne yii yëpp ni la ko Yàlla sante rek nga koy defee. Kon yi nga doon wax ne kenn waru faa dem, vidéo yooyu yow da nga koo dépassé, yaa ngi ci beneen gëm-gëm. Te vidéo yi jëkk yi moom ndigalal Yàlla moo fa feeñ, ak Yàlla ma ko leeralal, Yàlla ma ko sant ne ma nee ko dee ko waxee nii, loolu moo fa nekk. Ni ma ko Yàlla sante laa koy defee, ni ma ko jottali woloowee ne naa ko jottalee nii, noonu laa koy jottalee. Waaye ba ngay jottali nag da nga doon wax ne sunna rek a wér, nga mujj ne sunna ci boppam amut bay wér sax nag. Waaw, amut bay wér googu moom ku la ko sant pour nga wax ko, nee ma Yàllaa ma ko sant rek, ñu xam ne bu boobaa Yàlla ci mbiram day am contradiction nga bëgg a wax. Kon mooy dalay sant dara ba noppi santaat la nga xeex lim la waxoon ne dëgg la.
Nit war a mën a sikki sàkk amu ci, ndax man mii wax waxuma samay wax, waxu Yàlla laay wax. Te alquran ku ne mën na ci am accès léegi, traduction yu bari na, lu ne bari na, luñ ciy wax lu ne soo xamee ban aaya la demal nga xoolal ko sa bopp ci téere bi, yaa koy gisal sa bopp. Loolu kon sikki sàkk amu ci. Kon
Vidéo 18 ba tey mosoo wax ne waxu yonent ngay wax, loolu mosoo ko wax, mosoo wax loolu. Yow toujours waxu Yàlla nga nekk, Alxuraan waxu Yàlla, Alxuraan waxu Yàlla, Alxuraan waxu Yàlla, loolu rek ngay wax. Booy sukkandiku itam ci Alxuraan ngay sukkandiku. Loolu mooy li daan am, moo mos a am. Waaye ci biir nag da nga ca daan leeral taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu wuuteeg lii ngay wax. Da nga daan leeral ne yonent mooy leeral Alxuraan, da nga daan leeral ne sunna si yonent bi mooy li wér, da nga daan leeral ne waxu yonent moo konte ci diine ji, waxu keneen konte wul. Loolu mooy wax ji. Waaye ci biir dafa bëri ay contradiction, dafa bëri nag. Moo tax ñun gëmuñu Yàlla ma yónni gi, gëmuñu ci dara, ay tappale la. Ndax ku Yàlla yónni contradiction daf lay sori. Mënoo wax ne téere tafsir yépp nga sànni ko ca àll ba ne yooyu wérut, xamuñu dara. Daati jël ñi lay déglu yow nga ne nañ dem ci traduction française yi, traduction yi bari na, nañ dem ñu xool fa. Te yow beneen yeneen contradiction sax mooy affaire bi Yàlla la ko leeralal ba noppi nga ne leer na ci ñëpp, c'est-à-dire ku vérifier gis. Loolu mooy la Lii daal lépp ak défendre sunna ngaak wax ne yonent bi waxam rek moo compté ci diine ji, moom la Yàlla yebal, moom la Yàlla leeraloo téere bi. Loola yaa ngi ko doon def ci ndigalal Yàlla. Kontar gi nga koy kontar ak di xeex la nga doon mu njëkk a wax nag ci ndigalu kan? Loolu rek mooy laaj bi de.
Loo xam ne sax vidéo bii mooy vidéo, mooy déclaration bi nga xam ne moom la ñu war a def ak woote gi nga xam ne moom la ñu war a woote. Mais dañuy woote, waaw, ñun dañuy woote ñun, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy woote. Loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de, déedéet. Loolu suñ diggante suñ borom la. Dañuy wax ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan, suñ borom ne xul kafe billahi shahidan bayni wa baynakum man indahu ilmul kitab. Soo waxee ne lii kat Yàllaa ma ko sant, ndawul Yàlla ci yéen, ñu ne déedéet, yow doo ndawul Yàlla. Suñ borom ne yow bu ci nekk di werante, xul kafe billahi shahidan, waxal ne man Yàlla doy na ma seede sama dig bayni wa baynakum, sama diggante ak yéen, ak wa man indahu ilmul kitab, ak ñi nga xam ne xam-xamu téere bi suñ borom defal na leen ko.
Lii yëpp nag vidéo 18 la. 18 mooy déclaration ak appel solennel, maanaam woote gu fés gu ñu fésal, déclaré ko nit ñëpp jot ci ne Yàlla moo la yabaloon pour nga yeesal diine ji. Ci biir yeesal googu nag yaa ngi dàq lépp, waaye taxawal Alxuraan, taxawal waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam, ne yii moom lañu war a jàpp. Nga ne loola Yàllaa la ko sant, nga waxee ko nii, woote ci nag. Waaw, yow yaa ngi doon woote kon ci ndigalal Yàlla ngir défendre Alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo nekk ci vidéo 18 ak la ko weesu lépp ci ndigalal Yàlla nga doon woote ak di leeral ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo wér, moo sax, mooy leeral Alxuraan, moo konte ci diine ji, te ci ndigalal Yàlla la woon.
Ñun sóoruñ suñu bopp, te li ñuy wax garantie bi Yàlla lañ ci am, te garantie yi dinaa koy, loolu dinaa koy xëy na waxaguñ ko ci benn vidéo, mooy ñetti garantie yi. Ku weddi weeru, wax yi ñuy wax, ku ko weddi weeru, ku toog ci mbooloo weddi ko, mbooloo ma nga toog, suñu borom dana la weer ci seen kanam. Ku weddi weeru, ku def dof, li suñu borom teg ci ne maanaam ku def dog dog, ku tëkku tëru, lii ay garantie la ñu ci am. Moo tax sóoruñ ci kenn nag ku dul Yàlla, jarul sonn. Nit ñëpp bokk ko nangu ak nit ñëpp bokk ko bañ moo bokk yem ci ñun. Comme li ma waxoon keroog ci vidéo bi weesu, qul yaa ayyuhan naasu xad jaakumul haqqu min rabbikum faman ihtadi fi innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fi innama yadullu alayha wa ma ana alaykum bi wakilin.
Woote gi ngay woote itam nga wax ne Yàlla moo la ci defal ay garantie ne yii yëpp dina am, comme la maanaan yi jox yonent rek. Waaw, maanaam defal nangam ak nangam daal, Yàlla moo la ko sant ngay woote ba noppi nag mu defal la ay garantie nag, ne la garantie yi ñett la, nangam ak nangam ak nangam, bokk na ci képp ku la weddi day weero. Loolu ci garantie yi la. Yàlla dana jox garantie kuy góorgóorlu noonu rek. Yàlla dalaa yabal jox lay garantie ni képp ku la weddi dana weeru. Xaw ma lan, képp ku la tëru, ñetti garantie la daal yoo xam ne Yàlla la ko jox. Waaye ci biir garantie yooyu ak woote bi yépp mooy défendre Alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir woote bi, ci ndigalu Yàlla gi. Dégg naa nag wax nga 18 minutes yoo xam ne dégguma ci benn yoon nga wax ne Yàllaa ma yabal wala Yàllaa moo ma yeesalloo diineem, waxoo ko benn yoon. Léegi loolu da nga ko baax. La nga doon wax bu njëkk nag doon défendre yonent bi ak sunnaam, loola da nga doon wax bu leer naññ ne ndigalal Yàlla la, Yàllaa la ko sant, yabal la ngir nga yeesal diine ji ci ndigalam. Tey nag xawma ku la yebal ngir ngay xeex diine ji.
Kon daal dëgg-dëgg tey waxtaan wi lii ko waraloon, mu doonoon loo xam ne dañ doon leeral, mu doon ab déclaration ci suñ borom li ñu sant ci jamonoom, nga xam ne ci coobaree boppam moom moo dogal ñun ñu doon ay imaamam ci jamono. Loolu coobaree boppam la. Xam ne loolu nekkul ne comme ni mu waxee ci yonent Yàlla Ibrahim, wax ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Loolu ñun duñu ci dara, du xam-xam, du njàmbaar, du dara, day coobareem képp.
Dégg nga fii nag damaa bëgg nga déglu ko bu baax a baax a baax, dégluwaat sa bopp.
Yàlla la yabaloon ci ndigalam, def la imaamu jamonoom, nee na loolu ci coobareem la bawoo, ngay la yeesa di la yeesalloo diineem. Te bam la yeesalloo diineem nag lépp danga koo faxas ne lépp wérut, ñaar rek moo wér, waxu Yàlla ak waxu yonent bi. Waxu yonent bi du jëmmi waxu yonent bi sax moom lañ war a topp wala moom lañ jublu rek, déedéet, waxu Yàlla rek konte, waaye yonent bi waxam day leeral waxu Yàlla, loolu moo tax ñuy topp waxu yonent bi. Yow taxala woon ñaari wax, da nga ne wax yi benn la, Alxuraan mooy sunna mooy Alxuraan, ndax sunna moom du dara lu ñëw di leeral Alxuraan la. Waxu yonent bi li tax muy konte mooy Yàllaa ko yebal leeraloo ko ngir mu leeral. Ñun foofu la suñ jaaxle amee, ñu ne lii de baax na, même boo weddee tarixa yi tamit ci ndigalal Yàlla baax na, waaw xëy na Yàlla la yónni pour nga weddi tarixa yi, waaye Yàlla da laa yónni woon itam pour nga samp sunna, dëgëral ko te xam ne waxu yonent bi moo konte ci diine ji. Li ñu jaaxal nag mooy nga dem ba ci yàgg daal ne waxu yonent yi amul du dëgg, sunna amul du dëgg, te kat yow Yàllaa la yónni woon ci ndigalam ngir nga wax ne dëgg la.
Kon nag lu mënti xew, ñun lii moo doon suñu mission, suñ borom lii la ñu santoon ñi di ko def, liñ ci war a leeral leeral nañ ko ci. Vidéo bi nag tegtale wut ne vidéo ya ñuy def dana jeex, waaye lu mënti xew série bii moom jeex na. Fi mu toll nii fi ñu toll mooy suñ borom lim ñu war a leeral, lim ñu sant ñu leeral ko, leeral na ko. Li ñu sant ñu leeral ko moom leeral nañ ko ba noppi. Ci xam ne moom sant ci lislaam ngir nit ki mën a xam fan la war a teg tànk ba mën a jëriñu ci maanaam ci boromam, loolu moom leeral nañ ko. Léegi nag kenn ku ci ne li ci des yow sa responsabilité la. Li fi mënti ne ñu ngi woo daal képp koo xam ne jëmmi Yàlla ji ñor na la, ak nit ku mënti doon fii ci réew mi, ku mënti doon ci àdduna, rawatina ñi nga xam ne dañuy tuddoo lislaam, ndax lu war la ci ñun ñu wax ko nit ñëpp dégg ko, te di tey incha allah danañ ko def ci ay làkk tasaare ko ba ñëpp mën koo dégg. Nga xam ne daal liñ leen di woo mooy ci lenn lislaam bi, liñ leen di woo mooy ci kennal Yàlla. Ku ci nekkoon ci ab xaaj, moo xam kii toppe la, moo xam ki ñuy topp la, ak ku mënti doon ak daraja duñ ko mënti jox, ñoo ngi koy woo ci lii. Képp koo xam ne Yàlla dogal na wax ji yegg si yow, soo amee koo yéene jàmm nanga ko jottali, mu jot ci, déglul ko boppam, bàyyi ci xel. Ndax li mënti xew leen dama koy wax mu leer, wax yi ñuy wax Yàlla lim ci nam du maanaam kii day ñëw comme ni ñuy wax naan day ñëw ngir bëgg ngeen bàyyi seen sëriñ ci topp ko, loolu du wax ji de. Yàlla xam nga lu ko ñoral, ngeen bañ a am lay ëllëg. Ndax Yàlla ñu wax ci Alxuraan, rusulan mubashirina wa munzirina li allaa yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusuli. Nga xam ne
Gis nga fii ma yem nag te mooy vidéo 18 la ko weesu moom nga doon tëj nii 1 ba 18 moo tëju tey. Bi nga koy tëj nag nga ne li ma Yàlla santoon ngir ma leeral ko mi ngi nii, leeral naa ko. Moo doon lan? Alxuraan sunna. Kon bu fekkoon da nga amoon xalaat xëy suba bàyyi xalaat boobu jàpp beneen bu ko gën a wér, boo jàpp ne moo ko gën a wér, loolu kenn da cee am benn problème. Waaye tey da ngaa tëj série bi nga ne série bi moom jeex na, fii la yem. Waaw, tekkiwul ne vidéo yi jeex na nag, waaye li ma Yàlla santoon moom mi ngi nii, wax naa leen ko. Tàmbali nag di joxe ay rendez-vous, maanaam ku nekk na nga fexe ba say njaboot ba koo ko mën a jox, dégg nga, na ko déglu, na ko nangam. La muy déglu mooy faxas lépp, ñàkk a gëm lenn lu dul yone Yàlla ak yonent bi, lu dul Alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu rek nga doon tëral, ak wax ne waxu yonent bi moo konte ci Alxuraan, moo konte ci diine ji, waxu keneen du konte, waxu Cheikh kontewul, waxu Sëñ Tuubaa kontewul, waxu Alaaji Maalik kontewul, waxu Imam Maalik kontewul, waxu saaba yi sax kontewul, gis-gisu salaf yi kontewul. Loolu nga doon woote, loolu nga wax ne lii nag tëj naa ko, mi ngi nii, li ma Yàlla santoon mi ngi nii, léegi pare naa ci. Li ma waxoon pour wax ko, wax naa ko, wàccoo naa ak yéen, Yàlla itam wàccoo na ak yéen, ndax sant na ma te li ma santoon jotal naa ko comme ni ma ko waxee. Waaw, ma dem gëstu nag loola nga wax ne Yàlla la ko sant, daat koy xool nekk ci biir moom da ngay dàq lépp ba mu des waxu Yàlla ak waxu yonent bi.
Yépp ngay dàq ba mu des waxu Yàlla ak waxu yonent bi. Te da ngay leeral ne waxu yonent bi nag kontewul. Li tax mu konte mooy Yàllaa ko yebal leeral loo ko, muy leeral leeralam yooyu nag moom lañ soxla pour jëfandikoo ko ci Alxuraan kese. Nga ne leeral yooyu nag mooy sunna. Kon sunna lu baax la, lu wér la. Sunna lu baax la, lu wér la nag ak lu ñu war a topp la, moom ngay tëj tey. Te loolu yaa ngi koy tëj ci ndigalal Yàlla ne li la Yàlla yebaloon ne la nanga ko wax, wax nga ko, jeex na. Yow daanaka yow fii la sa risaala sa ak yonent fii la yemoon. Yow ko yaa ci dolliwaat ay kontar. Kontar yooyu nag daf ñuy confirmer ne li nga doon wax ne Yàllaa ma yebal ak Yàllaa ma ko waxloo ak Yàllaa ne naa yeesal diine ji, dara du ci dëgg. Ndax yeesal diine ji moom fii la yemoon ci 18 bi. Nga ñëwaat beneen yoon nag di dajji diine ji nag. Te kat yaa ne woon Yàlla la yebal pour nga yeesal ko, te yeesal nga ko, te yem nga fii. Léegi wàccoo nga ak doomu aadama yi, képp ku ko déglu loolu mooy sa lay ëllëg. Boo ko weddee Yàlla dana la ko laaj. Ku Yàlla di woo yowmal xiyaam rek ci turu Cheikh Mbacke Sakho la lay woo, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim.
Kon lu mënti xew lii nañ ko bàyyi xel. Wax jii kum fekk ci jamono ak kum mënti doon ku ne, ak kum mënti doon ak képp koo xam ne déglu na ko ak kum mënti doon ku ne, na ko leer na ci demee ci kanamu boromam du am lay su ko bañee. Loolu moom sikk sàkk amu ci. Ku ko bañ ku ne su ëllëgee doo am lay sa kanam borom. Waaw, kon nag lu mënti xew ñun liñ ci war a wax ñoo ngi koy wax, liñ ci war a wax wax nañ ko ci. Koo xam ne Yàlla namm na ci yow ak dégg danga dégg. Ba tey ñu ngi ci woo képp koo xam ne da ngaa wax ne gëm nga Yàlla ak foo mënti nekk ci àdduna ak loo mënti tuddoo ci kaw suuf, nga xam ne diine Yàlla ji di lislaam mooy diine dëgg. Képp ku bëgg dëgg, bëgg a jëriñu fii ci àdduna, bëgg a jëriñu fañ jëm ci alaaxira, su maa la gën mooy mu ñëw sóobu ci yoon bi. Ak bépp nit bu mu mënti doon ci àdduna, koo xam ne sax waxuma même su waxee ne gëmut dara Yàlla, waaye bëgg na am daluk xol, daluk xol na xam ne ku ko bëgg ku ne mënoo koo amee fenn fudut ci yoon yi di yoonu Yàlla.
Nga ne wax yii nga doon wax ci série boobu yépp, képp koo xam ne dem nga ca kanamu Yàlla doo am lay. Boo weddee ne lii amul, ñun la yow loolu yónni woon naa Mbacke Sakho pour mu leeral diine ji, xanaa yow déggoo woon vidéo yi, déglu woo ko woon? Nga ne déglu naa ko ba pare kay, ñu ne déet. Kon kay comme déglu nga vidéo Cheikh Mbacke Sakho yi, tey doo fi am lay, sawara acca. Lii yaa ñu ko waxoon, wante ñun bañ xoolee la la Yàlla yabaloon pour nga jox ñu ko, biñ ko xoolee dañoo fekk muy Alxuraan ak sunna. Sunna soo xam ne mooy leeral Alxuraan, sunna soo xam ne mooy leeral Alxuraan, loolu lañ fa fekk. Te yaa ñu waxoon ne lii képp ku ko weddi boo demee ci Yàlla doo am lay. Léegi li nga doon wax lépp mooy Yàlla ak yonentam, Yàlla ak yonentam, waxu Yàlla ak waxu yonent bi, looloo konte. Te loolu yaa ngi ko doon wax ci ndigalal Yàlla. Foofu lañ nekk ñun, nekkuñ ci dangaa amoon xalaat, xalaat boobu weesu nga ko, yaa ngi ci beneen xalaat. Loolu boo doon xalaatal sa bopp lañ koy wax, waaye xalaataloo sa bopp yow. Yàlla lay wax ngay jottali. Amoo xalaat, amoo xam-xam, amoo ci dara. Yàlla lay leeralal ne la waxal nga wax. Kon nag Yàlla la waxoon ne sunna lu wér la. Boo ñëwee ne sunna baaxut, wérut, nangam, dañ naan ah Yàlla la yónni woon, nga mujj di contre Yàlla, wala ñu ne Yàlla mosula woon a yónni. Bu fekkee Yàlla mosula woon a yónni, li nga doon wax yépp dara du ci dëgg moom. Loo waxaat képp ku ko gëm moom sawara rek la jëm.
Wax nañ ko, suñ borom lii lañu sant, li ñuy sant wax nañ ko. Ku ko bañ ku ne lu mënti xew la ma waxoon man vidéo yi, vidéo bii ak yo ko jiitu ku ko déglu man wàccoo na ak yow, te sa borom it wàccoo na ak yow. Te vidéo ku ko déglu na nga xam ne ëllëg doo am lay, ndax suñ borom loolu kay jubluwaay bi ci yebal ay ndaw ngir nit ñi ëllëg ñu bañ a xam, maa ngir nit ñi ëllëg ñu bañ a am lay naan ñun xamuñ woon wala yëguñ woon. Loolu amu ci de, xamuñ woon wala yëguñ woon, loolu amu ci. Lii daal lu mënti xew, képp koo xam ne suñ borom dogal na yow sa bopp nga déglu wax bii, na nga xam ne suñ borom wàccoo na ak yow, te ëllëg it doo am lay. Te suñ borom li wax ci Alxuraan, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ku dem bis penc ma li may wax it ku ko bañ ba dee su ëllëgee da nga xam ne loolu sikki sàkk amu ci. Li may wax waaye ne li may wax it du njàmbaar du dara, coobare Yàlla la. Man loolu duma ci dara. Nekkul na da nga fee gën, nekkul na da nga fee ëpp xam-xam, nekkul da nga fee gën a jàmbaar, nekkul na da nga fee gën a def dara, coobare Yàlla képp la. Kon daal dëgg-dëgg Li ñu waxoon rek la ñuy waxaat, li Yàlla wax ci alxuraan ñu baamu ko, maa tëjee ko waxtaan. Ñu wax ne wa maa arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Ñu wax ne yebalul benn ndaw lu dul ci làmmiñu ay nitam, làmmiñu aw nitam ngir mu leeralal leen. Lam ci teg nag mooy wax ji fa yudillu llahu man yashaau wa yahdi man yashaau wa huwa al azizul hakim. Nee na nag moom mooy gindi ku ko soob, di réeral ku ko soob. Moom loolu la waxal boppam. Yàlla ay gindi ku ko soob, di réeral ku ko soob. Ba tey lii ñuy wax it li Yàlla wax ci alxuraan dañ koy waxaat, nga xam man ihtadi fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadullu alayha wala taziru waziratun wizra uxra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Li ma mujjee wàcce yëpp vidéo 18 la, ndax 18 ci lañ tëj série bi. Maanaam li la Yàlla yabaloon, vidéo bii ak yee ko jiitu, maanaam 1 ba fii Yàlla la yabal pour nga leeral ko, pour nga wax ko. Vidéo bii ak yee ko jiitu, ku ko weddi doo am lay ci sa kanam borom. Ku ko jàpp, jàpp nga waxu ku Yàlla yabal. Waaw, waxu ku Yàlla yabal nag ca biir wax ya lii moo fa newoon. Lu tax nga bëgg ñoo gëmloo ne da ngaa amoon influence ci tasawuf ki nga génne woon, loolu moo la topp, dégg nga, après nga daati gëmlee, après nga gëmlee, après nga gëmlee. Ñuy wax nga koy layal ci waxu Ibrahim alayhi salaam ne léegi inni dégg nga, falamma ra'a shams qamara bazigan qaala hada rabbi falamma afala qaala. Ibrahim waxul woon ci ndigalul Yàlla la waxee de, musul wax ci ndigalul Yàlla loolu. Yow nag bi ngay wax ne lii wér na ci ndigalul Yàlla la, ñun kay lii xamul mooy bi nga koy weddi ci ndigalu kan la kay. Waaye ba ngay gëm ne Alxuraan ak sunna rek moo wér, loolu ci ndigalul Yàlla nga taxawoon, yow yaa ko wax. Nga mujj nag tëj affaire bi ne léegi nag li ma Yàlla yabaloon yépp mi ngi nii, wax naa leen ko. Waaw, yi ñu wax daf caa bokk la ci gën a wér ak la nga doon wax lenn la, mooy Alxuraan rek mooy wér. Alxuraan kenn rek moo koy leeral te mooy yonent bi salaay salaam. Yàlla dana yebal itam mujaddid comme yow nga ñëw di gën a leeral la yonent bi doon leeral. Lii moo doon risaala bi ñu doon tëj tey, maanaam 18 bi tëj nga ko, jox ñu ko, ñu xool ko gis ci Alxuraan ak sunna. Ñun la Alxuraan ak sunna dañ ko doon woote, nga naa ma dépassé naa ko. Loolu mooy waxe la. Xanaa kon sa xalaati bopp la woon, du woon ndigalal Yàlla.
Ñooñu kum ci mënti doon ku ne ak fu mënti nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Ak ñi nga xam ne it wax yi ñuy wax suñ borom teel na ñoom ñu teel koo dégg, teel cee yeewu, ñoom seen bopp di ko tasaareel seen bopp ngir lan? Bëgg lu baax. Te waxoon nañ ci benn vidéo ne lii képp ku ko tasaare ku ne tasaare ji nga koy tasaare, loolu moom mooy sa wàll ci yéen sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon ne jottali leen wëliif ma donte ab aaya la. Nga xam ne képp koo xam ne maanaam jottali na vidéo yi di ko tasaare ngir bëgg maanaam nit ñi yeewu, na nga xam ne yow loolu sa wàll ci loola. Te képp koo xam ne yéene nga jàmm say nit, fexeel ba wax ji yegg ci ñoom, ndax wax ji lu mënti xew jàmm la ñeel képp koo xam ne déglu na ko. Ndax képp koo xam ne nam naa jëriñ fii ci àdduna ak ci alaaxira, wax ji na ko déglu te bàyyi ko xel. Su ko dégloo te bàyyi ko xel dana ko leer, su ko leeree mu womatu ci lislaam, dox ci lislaam, xam ne lislaam képp mooy yoon wi, amul beneen yoon. Kon loolu la maam tey moo waraloon waxtaan wi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ak te di leen baal ak, te di baaluwaat bu baax it ñëpp ak ci guddal gi, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Fii nag la affaire bi yem nag. Sant ñëpp, gërëm ñëpp ñi nga àndaloon, caméraman yi, même vidéo bii dañoo bind sax benn genre lettre de remerciement ki kii ko di muy défilé ci kaw bi ngay wax, bi ngay tëj, muy défilé di sant caméraman beeg xaw ma naan diw nangam faal, dégg nga, moom jàpp na ci liggéey bi. Yooyu nga doon jéem. Man damaa jàpp ne doo waxaat 18 boobu noonu, ma jàpp ne doo waxaat, ndax la nga wax dafa leer, mooy wàccoo nga ak nit ñi, la la Yàlla santoon wax nga ko, te mbir mi yëpp mi ngi nii. Léegi daal affaire bi ku ko gëm kii, ku ko mën a tasaare na nga ko tasaare, ndax ku ko tasaare itam Yàlla dina la fay, ndax Yàllaa ma yebal ngir nangam ma tasaare diine ji, ma yeesal ko nangam ak nangam. Kon yii yëpp nañ ko tasaare. Kon 1 ba 18 la ñuy tasaare ci ndigalal Yàlla, te la nga ci doon wax lépp yaa ngi ko doon wax ci ndigalal Yàlla, dara du ci sa xalaat, du ci sa xam-xam, du sa jàng, du dara, coobare Yàlla la, ndigalal Yàlla la, Yàlla sant la nga koy kii. Léegi ci biir yooyu nag leer na la ne da nga doon défendre sunna moom.
Moo ni mu leeree sax mooy bi ngay tontu yow, bi ngay wax démb da nga ne waaw loolu dëgg la, maa ko doon wax, waaye loolu dama ko dépassé, suñ borom moo ma wommat jëlee ma foofu. Kon suñ borom daal lam la doon wax ne la na nga ko défendre te loolooy dëgg, te ku ko bañ doo am lay ci Yàlla, loolu ndekete du dëgg. Kon te yow nga def su sa borom yow yëpp nga Yàlla de xam naa ne moom xam naa ne da nga koy bëgg a weddi, xam naa ndax lii moo la ko wax te mu leer na moo la ko wax, mu xëy suba di la ko weddi loo, yow yaa nar a weddi Yàlla yow. Ndax ñun gaamu am nañ xel mu dal ne Yàlla yónniwu la moom, ndax contradiction yu bëri yi ak wax yu wuute yi naan damaa jóge fii gëm leneen, mel ne la nga doon gëm danga ko doon gëm ci sa xalaati bopp yow, te yow nga doon wax ci ndigalal Yàlla. Tey baatu ndigalal Yàlla sañatoo koo wax. Foo waxatee ne damaa nangam nangam nangam, man li ma lay mujj déglu yëpp dégguma nga wax benn yoon Yàlla la yebal. Xaw ma yebal gi dafa jeex te deewagu, wala maanaam dañ laa musul woon a yebal. Man loolu moo ma jaaxal, maanaam lan moo tax nga bàyyi baatu Yàllaa ma yebal ak Yàllaa ma ko wax loo ak Yàlla ma sant ma yeesal diine ji, loolu da nga koo bax lu tax? Foofu lañ lay xaar, mais xaaruñu la damaa amoon xalaat après ma jógee ci, dégg nga loolu kenn du ci toppee nit, ndax sama xalaati démb bokk rek sama xalaati tey, affaire bi cheminement la, damay jógee fii dox ci fee. Loolu bu doon sa xalaati bopp, waaye ndigalal Yàlla man nga cee jógee fii dox fee. Yonent bi kon da doon gëm benn affaire, yonent bi Yàlla yebaloon yi Seydina Muhammadin da doon gëm benn affaire naan leen dëgg la, dëgg la, dëgg la, ba mu yàgg mu naan leen loola ma doon njëkk wax ca ëwalu bi'sa nag du dëgg, bàyyi leen ko ndax damaa jógee ci loolu. Dox dox gëmloo nit ñi dara ba mu yàgg mu daal leen déet, li ma doon gëmloo keroog nag du dëgg, na ngeen ko bàyyi, booba itam bàyyi naa ko, léegi daal doxaat gëm leneen. Ab yonent ku Yàlla yebal, sëñ bi waxal nit ñi dëgg.